Taalibe Fallou Galass Syll dellusiwaat na Touba ko yónni tey jii ci gaaw bi yemoo ak le 30 septembre, dëppoo ak 14 ci weeru gàmmu. Mbokk yi, maa ngi ci tëli bi nga xamante ne bii moo jógee gaar bu ndaw jëm jumaa ja, wala moo jógee jumaa ja jëm gaar bu ndaw, toll ak buntu kër Alaaji Mouhamadul Mamoun Ñang. Mbokk yi, tëli bii yaakaar naa ne bu ñu ko xoolee, li koy defar lépp amul jafe-jafe. Gis ngeen fa ndox may jógee ak fi muy wàcc ci taataa bi, munta àgg fi nga xamante ne bii mooy fi canal bi nekk, nga xamante ni fi la ko mën di sotti, wala boog fi régol bi nekk. Ndax mbokk yi, lañ koy seetaan ñaata at la ca digganteem ak jumaa ji. Fi kat jàppal ne noor bi ñu ngi fi soo ko tàmbalee jaar, waaye la ko tàmbalee ca tam xarit wa ba nëgëni si amul kenn ku mën a jaar. Buntu kër yi nii rek la baare woo, te li koy defar ak tuuti du tojug tëli bi, du dara lu weesu ndox mi moo munta baras si ko rek ba dem fa nga xamante fa lañ def canal bi. Mbokk yi, Touba nee na ndax lii dañ koy continuer di ko seetaan, wala dañ ciy am saafara, wala noor bi dañuy bëraat ba màggal Touba jege ñu soog a waxaat rek ne nañ jëmaat ci mbënn mi, su màggal gi jàllee ñu génnaat ci. Mbokk yi, nax yi kat waras na cee sàppi. Cheikh Anta Diop noonu na Sénégal war nañoo fer am tiit te fer ay nax. Fer ay nax nag mooy liñ la nax tey, bu déwénee ñu naxaat la, bu déwénaatee ñu naxaat la ca. Loolu daal mbokk yi war nañ ko weesoo. Seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci buntu kër Serigne Modou Mamoun Niang. Touba yónni woon ko ci mbedd mi di laaj kañ lañ koy defar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.